As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki fasalu ahla zikri, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abdou Samad xafisahullah wa raa. Bu ko defee, dellusiwaat nañ ci seen darsu mustalahul xadis. Ñu ngi woon ci almanzumatu albayquniya, amoon na ci 11 bayit. Tey ñu war a doore ci 12 bayit. Mel na ne tey la juróom-benneelu dars bi, incha Allah. Mu ne: azizu marwi isnayni aw salaasa, mashhuru marwi fawqa ma salaasa, mu'ananun ka an saidin an karam, wa mubhamun ma fihi raawin lam yusab. Al aziz kon moom lay njëkk a leeral tey. Al aziz nag ci làkku arab mi ngi jóge ci azza yaazzu. Azza yaazzu, su boobaa day tekki lu dëgër, ashiddatu wal quwwa. Dana jóge ci azza yaizzu, su fekkee ne ayin gi dañ koo kasra, su boobaa li muy tekki mooy lu néew, al qillatu wan nudra. Mu ne azizun, aziz liñ ci jublu ci mustalaxul xadis, marwis nayni mooy loo xam ne ñaara ko nettali, aw salaasa wala ñett nettali ko. Nee na al aziz mooy xadis boo xam ne dafa am ci tabaqaate ñi ko nettali tabaqa boo xam ne ñaara ko ca nettali wala ñett, donte ginnaaw ba ñu bari jële nañ ko ci ñoom. Su ko defee, taarif bi moom la Samsuddin As-Saqaawi joxe ci alxadiisul aziz ci téere bu ñuy wax Fathul Mughis. Donte nag am nañ yeneen ñoo xamante ni taarife nañ ko beneen taarif, waaye dañoo jël bi nga xam ne moom la Samsuddin As-Saqaawi taarif, te mooy xadis boo xam ne daal dafa am ci tabaqaate ñi ko nettali tabaqa boo xam ne ñaara ko ca nettali wala ñett, donte ginnaaw ba ñu baree bari jële nañ ko ci ñoom. Su ko defee, saxaaba yi ñooy tabaqa bu njëkk bi, taabi'oon yi ñooy tabaqam ñaareel bi, atbaa'u taabi'oon yi ñooy tabaqam ñetteel bi, muy wéy. Misaal mi nga xamante ni mën nañ koo joxe ci xadis boo xam ne dafa nekk aziz. Am na benn xadis boo xam ne Buxaari indi na ko, Muslim andi ko, jële ko ci Anas, yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain ajmain. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul dafa dem ba man lay gën a bëgg ci ndeyam ak baayam ak ay doomam, waaw, ak nit ñëpp. Nga xam ne daal yonent bi moom bëggeel gi ko bëgg, maanaam bëggu ko kenn. Li fekk àggoo foofa daal, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na sa ngëm des na. Xadis bi ñaar rekk ñoo ko nettali jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy Anas ak Abu Hurayra. Kon day mel ne kon tabaxab saxaaba yi ñaar ñooñu dong ñoo ko nettali jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy Abu Hurayrata ak ki nga xam ne moom mooy Anas. Kon su boobaa dañuy wax ne xadis bi aziz la. Su fekkoon itam ba tey ñett rek ñoo ko ca nettali, ba tey mënees na ko tuddi aziz, ndax loolu moo dëppoog li nga xamante ni moom mooy taarif bi ko Samsuddin As-Saxaawi taarif.
Su ko defee moom xadis aziz nag ab atteem day topp matn ba ak sanad ba rek. Bu ma talee sarti wér dal di wér, bu yoree sarti xasan nekk xasan, bu ci yorul benn nag su boobaa nekk daif. Mu dal di ñëw ci masxuur, xadis masxuur. Mu ne masxuuru, xadis masxuur marwi mooy lu ñu nettali fawqa ma salaasa, lu ëpp ñett. Al mashhuur ci làkku arab mooy lu siiw ci làmmiñu nit ñi ñu di ko wax. Waaw, lu siiw ci làmmiñu nit ñi ñu di ko wax. Loola nag bokkut ak mashhuur bi ñuy jàngale fii, ndax xam nga ne li nga xam ne dafa siiw rek ñu koy wax moom bari na ci loo xam ne sax moom mën naa siiw lool ñu di ko wax, di ko nettalil yonente bi, te fekk sax mawdu la, maanaam dañ ko sosal yonente bi daal. Waaw, kon masxuur bi ñuy wax moom lay jàngale fii, bokkut ak masxuur bi nga xam ne moom la ñu xam rek ci làkku arab, te mooy loo xam ne daal siiw na ñu di ko wax fu ne, siiw na daal ci làmmiñu nit ñi ñu di ko wax fu ne, waaye boo demee sax mën naa doon loo xam ne dañ ko sosal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu dee ci mustalahul hadis, liñ ci jublu moom masxuur mooy loo xam ne ña ko nettali ëpp na ñett ci bépp tabaqa ci tabaqaati ruwaat yi, wala benn ci tabaqaati ruwaat yi. Waaw, te nag àggul ci tawaatur. Waaw, kon su fekkee ne ña ko nettali dafa ëpp ñett te àggul ci daraja yi nekk tawaatur, su boobaa masxuur lañ koy tudde. Tawaatur nag, hadis mutawaatir, boroom téere bi indiwu ko fii, waaye buñ fekkee ne Yàlla dogal nañu jàng ba àgg ci alfiyatu Suyuti, imaam Suyuti moom indi na lan mooy tawaatur, wax na ci. Waaye daal masxuur daal su fekkee ne mooy loo xam ne maanaam ña ko nettali ëpp na ñett, ña ko nettali ëpp na ñett te àggul ci daraja yi nekk tawaatur mutawaatir. Am nañu itam ñuy wax ne maanaam mustafid, xadis bi ñuy wax mustafid ak masxuur benn la rek. Am ñoo xam ne ñu ngi wax loolu, dañuy wax loolu. Léegi misaal mi nga xam ne mën nañ ko joxe ci xadis masxuur mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Xadis bi booy seet tabaxa saxaaba yi ak taabi'oon yi ak ñi ñëw ci seen ginnaaw, bu ci ne am na lu ëpp ñett ñu ko fa nettali. Waaw, su boobaa suñu xoolee gis ne àggul ci daraja yi nekk mutawaatir, su boobaa dañuy jàpp ne xadis bi mënees na ko tudde maskuur. Waaw, mi ngoog. Mu daal di ñëw ci baytu fukkeel bi ak ñaar, muy alxadisul mu anaan. Mu ne mu anaanun, alxadisul mu anaan ka an saidin, lu mel ne ki nga ne jële nañ ci Saïd an karam, mu jële ci karam. Nee na xadisu mu anaan mooy xadis boo xam ne dañ koo nettali ci an fulaan an fulaan an fulaan rek muy wéy. Waaw, raayo bi daal dafa ne xaddasani fulaan an fulaan an fulaan, nga xam ne an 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 lay jëfandikoo, nga xam ne du ca tudd axbarani, du ca tudd sami'tu, du ca tudd itam xaddasani. Benn baat buy tegtale tasrix bi sama daal du ko ci tudd. Su boobaa dañuy wax ne kii dafa def an ana. Loolu la ñuy tuddee xadisul mu an an. Am na it xadisul mu annan, te mooy mu ne xaddasani fulaan anna fulaan. Waaw, loolu mooy xadisul mu annan. Ñoom ñaar nag ñoo bokki biir. Waaw, ab ateem mooy dañ koy jàppe muttasil. Waaw, dañ koy jàppe muttasil. Waaye nag kañ lañ koy jàppe muttasil? Mooy na fekk kooka bokkul ci ñiy def tadlis. Kon su fekkee ne raawi bi dafa def anaana, waaye ñu gis ne kat dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañuy def tadlis, su boobaa deesul jàppe xadis ma muttasil, parce que dañu dul leer ne def na tadlis wala defu ko. Dañu dul leer ne def na tadlis wala defu ko. Su fekkee ne nag moom ci boppam nettaliwaat na feneen foo xamante ni ba mu tuddee xadis ba deful anaana, dafa tasrix bi sama, su boobaa nag mu nekk muttasil. Waaw.
Léegi nag su fekkee ne nag Yàlla dogal nag ka def anaana moom bokkul ci ñuy def tadlis, loolu moom mën nees na koo jàppee muttasil. Waaw, loolu daal mooy différence, mooy ki def anaana est-ce que dafa bokk ci ñuy tadlis wala bokk ci. Bu ci bokkee dañuy jàpp ne xadis bi moom duñ ko mën a jàppee gun, duñ ko mën a jàppee gun xadis muttasil li fekk saxul feneen, benn mu jóge ci moom ci boppam wala bokk ci beneen raawi boo xam ne ba mu tuddee xadis bi dafa tasrix bi sama. Su boobaa ñu soog a xam ne kon xadis bi kon am na, nekk na muttasil. Waaye nag loolu itam ba tey benn sart la ci pour ñu jàppe ko muttasil. Ñaareelu sart bi mooy kim def ci moom anaana itam faaw day sax ne daje nañ, daje nañ daal, daje nañ. Waaw, faaw day sax ne daje nañ. Loolu nag Buxaari moo ko ci sart, waaye bu dee Muslim moom du ci sart loolu. Le fait que bokk nañ jamono te seenu gisee nekk loo xam ne lu mën a nekk la, lu jàppandi la, moom su boobaa dana jël xadis boobu. Bu dee Buxaari nag nee na donte dañoo bokk jamono sax, faaw mu sax ne gise nañ moom bi nga xamante ni dafa def ci moom anaana, su ko defee ci lay soog a jël xadis bi. Waaw, kon sart bi nga xam ne moom mooy tax ñu jàpp ne xadis bi ñu def anaana am na, nekk na muttasil, mooy ki nga xamante ni moo ko def nekkul kuy tadlis. Ñaara bi tamit mooy mu sax ne kam def ci moom anaana daje nañ, daje nañ, gise nañ. Waaw, gise nañ, daje nañ, daje nañ. Loolu nag mooy gis-gisu Buxaari. Su fekkee ne nag Muslim la moom, buñ bokkee jamono rek te seenu gisee jàppale rek, su boobaa moom dana ko nag bu dee Muslim. Kon ci wàllu googu day mel ne Buxaari moom moo ci gën a tar Muslim. Ñu ngi jéggul nag ci kàddu gi ni mu xawee soppi ko noonu, dañoo xaw a soj moo tax. Kon mu daal di ñëw ci mubham. Wa mubhamun, mubham maa mooy xadis boo xam ne fii nekk na ci moom raawin, raawi boo xam ne lam yu sam tuddeesu ko. Mubham mooy luñ lëm, lu ñu lëm. Ci mustalahul xadis mooy xadis boo xam ne dañoo am kuñ ca lëm aw turam. Mel na nga ne xaddasani fulaan an rajul, diw nettali na ma ne jële na ci benn waay mu ne nangam ak nangam, nga xam ne benn waay rek nga wax, tuddoo tur. Loolu mooy mubham. Léegi nag ibham mën naa nekk ci sanad bi, mën naa nekk ci mand bi. Waaw, comme nga ne jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee ci mand bi ci la nekk, su boobaa du wàññi dara xadis bi. Waaw, bu dee ci sanad bi la nekk te kañ ibham kooku ab saxaabi la, ba tey du wàññi dara, ndax saxaaba yépp maan. Ndax li tax ñu bëgg a xam ki ñu lëm aw turam mooy dañoo bëgg a xool mbiram, ndax bokk na ci ñi nga xamante ni des na nangu seeni wax, seeni xadis, wala desu ko nangu, ndax ñu maanu lañu wala maanuwul. Te ginnaaw nag saxaaba yi yépp moom boroom xam-xam yi nee nañ kullu udulu, kon su boobaa bu ñu réeree ab saxaaba, ab saxaabi, loolu du wàññi dara xadis bi. Waaw, naka noonu tamit su fekkee ne dafa am ku ñu lëm ci matum xadis bi, su boobaa tamit du wàññi dara xadis bi, ndax du tee ñu mën a jëfe xadis bi. Waaw, masalan xadis bi nga xam ne mi ngi ci Buxaari yi, mu ne xaddasana Amr ibn Xaalid qaal xaddasana Lays an Yazid an Abil Xayr an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala nabiy sallallahu alayhi wa sallam ayul islaami xayrun qaal tut'imu taama wa taqra'u salaama ala man arafta wa man lam ta'rif. Waaw, neen daal dafa am benn waay boo xam ne dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam jan jëf moo gën ci lislaam. Yonent bi ne ko mooy, nee yonent bi ne ko jëf ji gën ci lislaam mooy ngay joxe ñam, di nuyu koo xam ak koo xamut, di nuyu koo xam ak koo xamut. Waaw, xam nga xadis bi mënees na koo jëfandikoo te duñ xam waa ji nga xam ne moo laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, kon ñàkk xam gi ñàkk xam tur waa ji du tee ñu mën a jariñu xadis bi jëfe ko. Fi nga xam ne fi la ibham di amee problème daal mooy ñu ibham koo xam ne du saxaabi, te ibham ba amee ca sanad ba amewul ca man ba, su boobaa moom Xadis ba day daal di am problème. Moo tax bu fekkee ne dañoo ibham koo xamante ne du saxaabi te it ca sanad ba la nekk, nekkul ca matn ba, dañuy jàpp ne xadis boobu wérul. Waaw, ab xatem moom xadis bi nga xam ne dañ koo ibham, dafa am kuñ ca ibham te du saxaabi te itam nekkul ca sanad ba, nekkul ca matn ba boog, su boobaa dañuy jàpp ne xadis boobu xadis la boo xamante ni wérul. Waaw, li feek nag demuñ ba am feneen fu ñu nettali xadis boobu ñu tudd fa waaja, ah, su boobaa moom mënees na koo jàppee xadis boo xam ne wér na su fekkee ne remplir na conditions yi xadis di wéree. Waaye su fekkee ne dañoo wax ne jëlee nañ ci benn waaye kese kese, loolu moom du wér. Moo tax léeg-léeg nga dégg ku ne la axbara nii man asiqu bii, waaw, am na ku ma doy, ku ma nettali daal ne nangam ak nangam. Loolu su boobaa ibham la, su boobaa duñ ko nangu, ndax li tax mooy yow ki la doy, est-ce que doy na? Loolu mooy wax ji. Waaw, moo tax dañoo soxla nga tudd ki nga xam ne moom moo la wax wax ji. Su ko defee yow ni nga mën a borom xam-xam yi danañ mën a càmbar xadis bi ba xam ndax dañuy jàpp ne wér na wala wér. Kon li mooy darsu tey bi. In uridu illa al islaha ma stataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.